Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Walhamdu lahu ala kulli xaalin. Ñi ngi sant Yàlla di gërëm ab dogalam sunu jarbaat bi Sëriñ Moustapha Diouf, doonoon jullit bu baax, ku sàmm diineem, taxawoon ci jaamu Yàlla boroomam, ku rafetal digganteem ak jaamu Yàlla yi ak jaamu Yàlla am. Waxtu yi juróom seede na ci. Dafa dogu woon ci du jullee farata fu dul jàkk. Moo tax fu mu mas a nekk rek, fu mu mas a dëkk, fu muy liggéeyee, jàkk ak jumaa ya ko jege, noddukat ya, ilimaan ya, ña fay jullee ñëpp xam nañ ko. Bu tukkiwaa nit fu mu mën a dem, waxtu julli faw mu laaj ci jàkk ja, fa la koy defee. Bu jullee farata fu dul jàkk mooy ngànt lu jéggi dayo, ngànt lu not loo xam ne benn pexe amu ci, jàpp na ko. Lii la warlu woon, di jullee waxtu yi juróom ca jàkk ja, ca mbooloo ma. Noonu la fonke woon ay nawaafil, daan julli guddi, taqoo rawaati bi. Bu dee woor, mboolem bés yi baax a woor ci at mi da ko daan sàmm, di woor yow mu arafaat yi, di woor Taasu'a, Ashura, taqoo woon a woor alxamis ak altine june. Semaine bu ne altine ak alxamis bokk na ci bés yim daan woor, di ko royee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye daan woor it al ayyaamul biid, weer wu ne ñetti fan yi ca digg ba, 13, 14, 15, bés yi da koo taqoo woon a woor. Du tukki, du xew-xew lu mën a dox diggante mag woor bés yooyu. Noonu la fonke woon Alquran, safoo dog boo xam ne bët bu set dana ko jàng, ak lam koy booleel ci ay tudd Yàlla ak ay salaatu ala nabi ak ay ñaan. Moo tax foo ko mës a gis rek, ma ngay xëy, ma ngay wàcc, ma ngay tukki, ay bagaasam Alquran ci, mi ngay kaamilu Alquranam fu mas a jëm, ngir dogu na ci dogam bi ci Alquran, dara du tax mu jëlal ko. Ba bésam yu mujj, talaata woon ma booba feebar sonal na ko ba xawatu la mën dara. Bañ koy yóbbu ca barab bam nekk, yëgul sax ne ma nga fa, dafa yeewu rek yëg ne mi ngi barab sàngam. Waaye lim njëkk laaj mooy kaamilam. Woo ma di jaaxle ci kaamilam biñ indiwaalewul te indi ko fii, te boobu mënul dara. Taqoo gi Alquran dimbale woon na ko ci taqoo laab. Bokk na ci benn benn yi nga xam ne dañoo taqoo laab, fu njàpp tojee jóg na jàppiwaat. Lii dund na ci at yu yàgg. Lu mel ni bari na ku ko mel, kiiraay dox diggante ak nit ñi ngir nam sonnee ay jaamu Yàllam. Waaye Moustapha amul kiiraay diggante mag kenn. Fu mbokk nekk, ku mu mas a dëkkal, ku mu mas a seqal ab liggéey, ku mu àndal ci dara, xaritoo yow, kóllërante yow, sàmm na ko ba mu mat sëkk. Yaakaar naa ne amul kenn ku mas a fàttaliku ci kaw suuf ña ngay defar diggante Moustapha Diouf ak kenn. Ku seq jàmm ak ñëpp, rafetal digganteem ak jaamu Yàlla yëpp. Waaye doonoon nit ku baax ci buntab laabire, koo xam ne képp ku mu ko seqal, bu laabire jotee dana la laabire ca nam gën a mate. Lum la war a digal, lum la war a tere, lum mën a doon rek dana la ko laabire ca nam gën a leere, te lépp da koy def ngir Yàlla. Waaye ku mënoon a dimbale, ku yàgg a dog ay buumi gàcc, dimbale ay nit ci lu feeñ ak ci lu nëbb, ku làq ngërëmal ay sëriñam, ay kilifaam yi ko yar, fu mu fi mas a jaar rek jëlee na fa ngërëm. Yàlla na ko Yàlla dolli jégal, dolli ko yërëm. Yàlla na Yàlla nangu te ful mboolem.